Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a yàgg a suivre seen chaîne bii di Baol Com. Di leen wax ne yéen ñi abonné gul, ngeen daw gaaw abonné, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di leen raw. Tey nag ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol, seet si koo xamante ne nii donc dootuñu leen ko présenté fii ci diwaanu Mbàkke, ndax mu ngi fiy def liggéey bu ama am solo, muy Serigne May Seck, président conseil départemental de la jeunesse. Bëggoon na sax moo waxtaan, parce que jamono ji ku wax fii jamono toll wax ndaw ñi, ku wax fii jamono toll wax xale yi nga xamante ne nii ñoo toll ci buntu tekki te tekkigu, ñoo toll ci jàng, ñii jànguñu, ñoo toll ci liggéey, ñi amuñu ay métier. Ñu bëggoon cee waxtaan ak moom nag, xool ci lan moo ci xalaatam ak ñoom conseil départemental de la jeunesse naka lañ ci taxawee. Serigne May, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay nuyu jëwriñ bu baax a baax, di nuyu sa naataango yi ak ñi leen di suivre juste ci seen réseau bi ngeen yor. Donc di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di def benn précision rek. Donc président conseil communal de la jeunesse de Mbacké la. Merci.
D'accord, mu ngi noonu. Conseil communal de Mbacké, lan mooy rôle am ci diggante moom ak ndaw ñi? Parce que ku ko tudd tudd ndaw ñi.
Waaw, moom mooy bànqaas bi nga xamante ni donc ñoom ñoo teewal ndaw ñi, ñoom ñooy représenter la jeunesse. Donc ci diwaan bi, parce que dafa am conseil communal, am conseil départemental, am conseil régional ak conseil national de la jeunesse. Donc mooy bànqaas yi nga xamante ni moom mooy këru ndaw ñi. Et kooku moom mooy ki nga xamante ni bu ñu nee président bi, mooy ki nga xamante ni ndaw ñi yëpp de 18 ba 35 ans ci moom la ñu bokk.
Lan mooy liggéeyam dëgg-dëgg?
Liggéeyam moom mooy sensibiliser les jeunes et orienter la jeunesse. Sensibiliser leen ba pare orienter leen. Et donc orientation nag, bu ñu koy wax, dafa bari ay pàcc. Donc ci pàcc bu nekk nga orienté leen ci ku nekk, parce que ku nekk ak domaine am bi nga xamante ni ci lay yëngatu. Donc lépp li nga xamante ni mën ko ci wala am nga ci connaissance, nga jëm ko ci orienté, nga gëm ko ci jàppale, puisque yow yaay autorité principale bi concernant ça. Donc la jeunesse. Donc jeune bi bu dawee ñëw ci yow, donc il faut kon nga jug taxaw ko ci pàcc bi nga xamante ni moom ci la nekk, ci lay yëngatu, ba nga xamante ni dina si am li nga xamante ni moom la doon wut quoi.
Liggéey bi yomb na wala yomb par rapport ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk Mbàkke nga war leen a jiite? Est-ce que xam nañ dëgg-dëgg ñoom leen li leen seen wareef wala seen relation bi ñu war a am ak fi nga xam ne moo di kër gi?
Waaw, bu njëkk bi nag xamuñ ko woon ñu si bari, mais ñun bu ko ñu ñëwee fexe nañ ba majorité bi ñu si bari xam nañ lan mooy conseil communal de la jeunesse. Te ñun objectif bi loolu la woon, ñu fexe ba ndaw ñi xam ko ba pare, ñun bu ñu dem bàyyi laa leen ko, ñoom ñu mën ko continuer liggéey bi. Parce que yow instant bi ngay gérer mbir moomu noonu di am ay idée, xale yi nekk sa ginnaaw dinañ am yeneen idées yu gën a pertinente say idée, nga xam ne ñoom boo demee rek bu ñu ñëwee dañu mën a continuer loolu quoi. Mais toog fi rek jëmale fu kenn xamul, comme ñun Sénégal nu gars yi tàmm di def. Donc moom mooy tax jeunesse bi duñu mën a wane exprimer wu seen bopp. Parce que ñu bari dañuy nekk ci benn station rek toog fa, duñ fa jógee. Et aussi ñun suñu objectif c'était pas ça. Objectif bi mooy def benn mandat, expliquer ndaw ñi, xamal leen lii mooy këru ndaw ñi, fii la ndaw ñi et tout cela. Le reste ñoom c'est à eux de continuer le travail. Mais liggéey na nekk na liggéey boo xam ne nii yombul. Parce que sacrifice la. Sacrifice la boo xamante ni da ngay bàyyi sa lépp, donc jox ko sa dëkk. Donc loolu nag je crois que ne citoyenneté la. Beneen bi mooy que ne lu taxoon woon yombul, parce que doo nekk koo xamante ni président boo xamante ni day am ku nekk sa ginnaaw, ça veut dire que benn politicien wala benn parti politique. Comme ni ñu koy defee ci yeneen conseils communaux yeeg régionaux, ñu ci bari nga xam ne dañuy bokk ci benn parti politique, kooko leen di diriger, moo leen wax def leen lii, def leen laa. Man nag tel n'était pas le cas. Ñun ñoo ñëw, on s'est battu contre les politiciens, donc ñun ak équipe bi ñu àndaloon ba jiite mbir mi. Donc moo taxoon yombul su ñun, parce que pression bi, ñàkk a jàppale bi, mais man je crois que ne yooyu yëpp nekkuloon alibi. Loolu sax moo tax ñun ñu réussir yenn mission yi ñu mën a réussir yëpp. Parce que au moment que ñu dénk la rek, amutoo lay. Yow yaay dem wuti andi pour la jeunesse.
Wax nga ko léegi ba méttiwaay beeg coono beeg fi nga jaar ba jot ci lii, ba nga ko jotee ba léegi lan nga liggéeyal ndaw ñi loo xamante ne dañ xam ne lii seen président Serigne May Seck moom moo leen ko liggéeyal?
Waaw, loolu moom dinañ si sawar loolu tooy, parce que déjà dañu toll si àdduna boo xam ne ni dañu toll si compétition, compétence moom mooy li ëpp solo. Ñun nag suñu liggéey bi yëpp, ñun conseil communal de la jeunesse bu Mbacké, suñu objectif bi yëpp mooy que ne ndaw ñi ñu fexe leen insérer ci njàng mi, ñu dem jàng ji. Képp koo xamante ni déjà da nga ñëw di jàng ci enseignement général, mooy jàng bi ñu jàng ñun, dem def CP, CM2, bac, BFM, yooyu yëpp, dem université. Boo ñëwee ñun déjà dañ lay orienté nga dem jàng ji métier. Jàng métier bi mooy nga def la formation professionnelle, parce que àdduna bi foofu la toll. Toll ci dem jàng am ay diplôme. Waxuma enseignement général daa bon de, mais enseignement professionnel, je crois que ne foofu la àdduna bi toll. Nit ki da ngay am métier boo mën a defal sa loxo, bu ko defee réew mi mën a développé. Ci côté boobu fexe nañ ba ndaw ñu bari ñu orienté leen dans ce sens là. Fexe nañ ba aussi ndaw ñu bari ci enseignement général bi, buñ la dàqee ci école publique bi, ñun ñu jël la insérer la ci école privée bi, en partenariat ak les écoles privées yi fi nekk. Donc ba nga xamante ni xale bi du dem, njàngam du yàqu.
Malgré que ne ay parents amuñu lu ñu ko jàppale, mais ñun danañ xeex ak lu ñu am ak lu ñu amul yëpp, fexe ba insérer ko. Donc suñu dooleeg suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, fexe ba xale bi jàng. Ci loolu fexe nañ aussi ba xale yi ñu si bari voyager. Parce que boo amee bac, ñun dañuy def, fexoon nañ ba collaborer avec la convention du Bawol ba nga xamante ni xale yi ñu si bari suñu jàngee ba pare danañ leen defal fête, donc jox leen ay cadeau, mais danañ fexe ba ñenn ñi nga xam ne am nañ benn réussite bi, ay mention très bien bien, ñu fexe ba nga voyager. Et donc loolu moom fexe nañ ko liggéey ko ci ndaw ñi. Donc fexe nañ aussi ba organiser la jeunesse ñu si bari ci commune bi. Ba que ne bu ñu demee ci wàllum watkat yi, coiffeurs yi, dañu fexoon ba créer leen association. Association bi lu ñu si jubloon, fexe ba ñoom ñëpp ñu bokkaloo même prix. Salon boo dugg benn prix bi la, beneen boo dem benn prix bi. Si loolu la ñuy gisee seen bopp ñëpp, ñoom ñëpp. Mais bu fu ko nekkee ku nekk ak sa prix te kii bu yemuñu, kon day am ñoo xamante ni ñooy ëppale ñeneen ñi, ñeneen ñi du ñu ëppale. Mais bu ñu fexee ba ñu créé wu ñoom ci benn association, danañ def de telle sorte que fépp foo mën di dem, même prix de kii bi lay doon. Fexe nañ ba créer leen ko. Boo duggee ci charrette yi, la même chose. Nga dugg si Jakarta yi, la même chose. Fexe woon nañ ba suñu un an bi ñu fi njëkkoon a def, ñu bari ñu am permis, ñun ñoo fexe ba ñu am permis de conduire. Jaarale woon ko ci 3FPT, ci Dame Diop bi fi nekkoon le directeur de la 3FPT auparavant. Donc di wax que ne si domaine boobu bu ñu ci duggee dina yaatu lool, parce que ñun suñu lépp ci éducation bi lañ ko tënkoon kon ndaw ñi.
Wax nga éducation, wax transport, wax métier, mais côté sport wala côté.
Waaw, si côté sport bi fexe nañ aussi ba stade bi pare, parce que nekkoon na loo xamante ni bu fekkee ne nit ñi ñi ngi seetaan actualité, danoon bousculer régime bi fi nekkoon ak autorités yi fi daan jaar ba fexe ba stade bi sotti. Te stade bi dafa yàgg, 16 ans ñu koy tabax, stade mënut a pare. Kon donc loolu xam nga ne il a fallu que ne jeunesse bi jug comme un seul homme, fexe ba loolu mu nekk une réussite. Donc ñu ngi ciy sant aussi le régime bi fi jóge woon, ci ñoom ci seen ay la pare. Beneen bi, ndaw ñi xeex nañ ak yenn kilifa yi nga xamante ni si dëkk bi la ñu dëkk, fexe bañ am ndox mu neex. Donc yooyu yëpp combat la yoo xam ne ñun ñoo ko doon porté. Beneen bi nga xam ne moo ci ëpp solo ci nit muy état civil. Ñun dañu am problème mu état civil la ñu amoon bu jaxasoo. Da ngay juddoo ci dëkk bi, ñu déclaré la, nga dem ci mairie bi wut sa kayit, ñu ne la sa kayit dafa lakk, dafa réer, wala numéro bi keneen moo ko moom. Te ñun defuñu ci benn faute. Ñun citoyen, ñun fa ñu war juddee lañ juddoo, ñu dem déclaré ñu fa ñu war a déclaré. Kon bu erreur day am, du si ñun. Kon erreur bi nañ ko incombé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def. Fexe nañ doon ci xeex daaw daaw jéeg ba ren ji avec un nouveau président ak le préfet bi fi nekk ak le gouverneur, ba ñu am benn comité de reconstitution. Donc ñu ci remercier aussi le ministre de la justice. Donc parce que ici ñoom ñooy def loolu de telle sorte que ñu am loolu, mais des na, mais buñ ko gënee ñoñaat dina nekk loo xamante ni dinañu amal njariñ lool.
Ku wax ndaw wax wér-gu-yaram, côté wér-gu-yaram naka ngeen ci taxawee?
Waaw, côté wér-gu-yaram moom lu ñu ci wax moom mooy yàgg nañ di kaas, di def plaidoirie yi, di wax que ne nañ ñu tabaxal hôpital. Parce que commune bu toll ne Mbacké, tur wi li muy réeré, kuñ ne Mbacké amul hôpital doo ko gëm. Ñun amuñu hôpital, centre de santé la ñu am. Et loolu ñun dañ ko dépassé vraiment. Kon moo tax côté wér-gu-yaram war nañoo def de telle sorte que Mbacké am foo xamante ni vrai hôpital niveau 1, niveau 2, niveau 3 bu ñu am, mais na nekk hôpital ba boo dammoo sax ñu mën la fajayaa Mbacké. Mais malheureusement amul Mbacké. Kon wàllu wér-gu-yaram ci domaine boobu noonu lañ ci mën a intervenir. Donc ci côté wér-gu-yaram, parce que dafa yaatu, ñu ngi doon liggéey ci wàllu malades mentaux yi, di ci remercier l'action sociale et le préfet, donc ak waa kër Sëñ Saliou yi defe naa, donc ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllum ñu wér-gu-yaram bi, ba am benn kër boo xamante ni ancien préfet bi, l'adjoint au préfet, foofu la daan nekk, am foofu benn kër boo xam ne ñoom ñoo fa nekk di fa tàggat ñi nga xam ne seen xel dafa dellu seen ànduñu ak seen xel, ànduñu ak seen sago.
Côté culture lan la ci, parce que culture ak sport bokk na ci loo xam ne ñoo ëpp lu ñuy dajale ci ay jeunes. Conseil bi lan la ciy dox?
Waaw, culture moom boo ko xoolee ñun moom dafa mel ne lépp sax dañu demoon sax ba naan ñun dañu taxé que ne ñun rappeurs yi rek la ñuy àndal, booy yi rap yeeg booy yi def théâtre rek, ay affaires yooyu, danse ak yooyu yëpp am na fi, ah, mais fu ñu ko woneewoo moo fi amul édifice boo xam ne ni dañ fa dem mën a wane seen bopp. Boo xoolee am na ay ñuy patin, am na ñuy dawal vélo, am na lépp am na fi, mais fu ñu ko defee sax dañ ça pose problème. Kon donc loolu jàpp naa ne ñu ngi si doon dox comme nii, fexe ba culture bi lépp nekk benn, xale yi xam ñoom lan moo leen war, ñoom ñu koy def, comme action bi ñu def tey nii, dem def une activité de citoyenneté. Loolu je crois que ni suñu amul woon ay orientation mën nañ ko bañ a, seen xel mën na ci bañ a nekk. Mais loolu lépp donc suñ rôle bi nga xam ne ñun ñu war nañ ko ci jouer, ñu ngi ko ci jouer à 100 % ci côté culture bi. Beneen bi nga xam ne ni dama koy jooyee ni mooy que ne dama mënta concevoir réew mu toll ne Sénégal, nga xam ne jeunesse bi lépp lu ñuy xeex ñoom ñoo koy xeex, ñu boole leen benn ministère ak ministre de la culture, sport ak jeunesse. Jeunesse dañ ko waroon a beral boppam, ministère boppam, yëfi boppam, parce que jeunesse dafa nekk benn pàcc bu am importance ci Sénégal. Kon gëdd bi ñu war a jox la jeunesse dafa des ci côté boobu noonu.
Bu ñu ñëwee, wax nga ko léegi ci ndaw ñi, gis nañ ne Sénégal bi wërngal këpp ci région yëpp xale yi dañoo jël li nga xamante ne moom moo di mandi ak bañ a liggéey. En tant que conseil départemental de la jeunesse, ban rôle ngeen ci war a wax, yenn projet ngeen ci tënk pour éradiquer phénomène boobu nga xam ne mu ngi?
Waaw, phénomène bi ñu ngi siy dox, parce que boo xoolee Mbàkke, boo ko xoolee depuis que ñu toj gaar ba fi ñu naan Touba ci gaar bi, boo ko xoolee phénomène boobu dafa gën a bari Mbàkke, parce que ñu bari dañoo daw ñëw si woon Mbàkke nekk fi. Boo ko xoolee am na ay points yoo xam ne xale yi fa la ñu toog di quinze, ñëpp ci teg seen bët, amul autorité bu ko gisul, ñëpp ci teg seen bët. Ba avant hier rek, démb rek, je crois que ak le nouveau président nga xam ne moom du tribunal bu Mbàkke vraiment ubbi ay portam, ñu mën ko exposer le problème. C'est lui même sax qui a exposé le problème pour wax que ne lii moom dañ ci war a jug, ñëpp ci war a jàpp, parce que nekk nañ xale yoo xamante ni avenir u réew mi lañ. Kon ñëpp waruñoo toog di seetaan, ku nekk da nga see war a mën a bay sawaar ba nga xamante ni loolu war nañ ko mën a xeex pour que mu jógee fi. Parce que xale yi ku ci ko gis si kër la jógee, mais boo defoon ay enquête, ñu si bari doo leen gis ñu résident wuñ Mbàkke, dëkkuñu biir Mbàkke, commune bu Mbàkke. Ñu ci bari, waxuma ñëpp de, mais ñu ci bari dëkkuñu fi. Kon donc nekk na loo xamante ni fuite de responsabilité des parents mi ngi ci. Jur sa doom, xamoo fu mu nekk, muy toog journée wala un mois doo ko gis, doo ko teg bët. Beneen phénomène bi ci gën a grave, fi ñuy fanaan ñoom guddi, man dama fay dem souvent ci côté station Elton bi, da ngay gis yenn mag yoo xam ne dañuy toog à côté ba xale yi tëdd, ñu ñëw di leen sàkku. Kon am na beneen danger bu si nekkaat, affaire de yàkkataan xale yeeg góor jigéen ak lu nekk mu ngi ci. Kon donc ku toog di seetaan naan sama yoon nekku si rek, ëllëg dina dal sa kaw, parce que ñun dañu tàmm di seetaan naan mbir mi sama yoon nekku ci, ba affaire bi na këtt jon sa kaw. Bu ko defee insécurité. Démb si guddi rek, barki démb si guddi rek, ki jiite mareyeur Mbàkke yi këram lañ ko fekk muy xeex ak ay ñaawteef, ñuy def katu ñaawteef yoo xam ne ni juróom-ñaar la ñu woon. Yàlla moo ko suturaal ba jëluñu bakkanam, mais wàcce nañ ñaari baaraamam, balu fetal lañ ko dóor si loxo yi, ñaari baaraam yi wàcc. Donc kon pour wax la insécurité totale la ñu dund fii nii yaa Mbàkke. Donc dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne mook Touba benn dëkk la. Mënoo sécuriser Touba bàyyi Mbàkke, mënoo sécuriser Mbàkke bàyyi Touba, parce que ku def lii da ngay dugg fii, ku def lii dugg fee. Kon ñaari dëkk la yoo xam ne dañ leen war a mën a boole pour sécuriser leen.
Sëñ May, lan mooy kàddu yi ngay tàggatoo rek?
Waaw, donc di wax que ne ñun Mbàkke dañoo manqué de tout, on manque de tout, ah, lépp lépp lañ ko manqué déjà. Yi ngi dégg riirum ISEP bi ñuy wax dañ fi tabax université. Kon donc yaakaar naa ministères yi ko seq, ñaari ministères yi war nañ mën a toog waxtaan ak turfistes yi ba nga xamante ni danañ mën a tabaxal ISEP boobu pour mu bañ a rëcc Mbàkke, muy université boobu noonu. Donc mën nañ fexe ba mu bañ a rëcc Mbàkke. Beneen bi mooy que ne ñu am benn tribunal de grandes instances de Mbàkke, war nañ ko mën a am, parce que Mbàkke boo ko xoolee majeure partie ñu ñuy jugé Diourbel ak yëpp, ñun boo soxlaa casier sax Diourbel lañ lay orienté pour nga dem pour mën ko am. Donc il est temps que ne dëkk bi nga xamante Sénégal dañ ne moo ëpp population ci réew moomu, moo ëppale ay ndaw, te ñu ci bari sax amuñu ay këyit, dëkk boobu war na am tribunal de grandes instances. Boo ko xoolee majeure partie xale yi ñu fay jugé ci mineurs yi yëpp, boo ko xoolee ci zone bi la ñu jógee. Ça veut dire que kon ñun am na beneen liggéey bu war a am njariñ boo xamante ni duñ ko bàyyee benn personne rek wala tierce personne ñu koy liggéey. Parent bi, sëriñ bi, ustaas bi, imam bi, préfet bi, commissaire bi, ñoom ñëpp ñoo war a boole seen doole pour que ñu éradiquer, parce que njaboot gi njabootu ñëpp lañ. Bu ñu baaxee ñëpp la ñu baaxal, suñu bonee ñëpp la ñu bonal. Mais Mbàkke daal il est temps que ne ñoom, du ma wax Mbàkke, Bawal laay wax, Bawal, il est temps que ngeen laaj réew mi. Il est temps que doomu Bawal laaj réew mi. Donc loolu moom objectif la boo xamante ni ñu ngi ci liggéey te bëgg nañ ko, parce que chaque fois dañ ñuy sedd rek te duñ bokk ci fi ñuy décider. Et jàpp naa ne donc loolu moom lu may lancé la, lu may lancé waat nag di ko tëjee mooy que ne ñu xool yeneen secteurs yi nga xamante ni ak association yi nga xamante ni dañuy def seen participation citoyenne ci dëkk bañ dëkk. Donc wàllum subvention ak wàllu xeet yooyu noonu bu ñuy bàyyi xel, ñu gën leen si bàyyi xel. Kuy dem di cotiser 5 ak 2 dërëm di ko def ci dëkk ba, kon jàpp naa ne lépp lu ñu war a joxe ca dëkk ba te muy jóge ci gafaka ak dëkk ba, ñoo war nañ ci mën a gis seen bopp. Donc buñ leen recensé, dajale leen, organiser leen, je crois que ne dina yomb ci maire bi, incha allah.
Ayca, mu ngi noonu, visite la woon fii ci Mbacke Bawol, ñu seet si woon ki nga xam ne moo di le président Serigne May Seck. Di leen wax ne yéen ñi abonné gul encore, abonné leen, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di leen raw. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha allah. Jërë ngeen jëf.